Dëggal ni yonent bi lu wax dëgg la. Dafa am benn bisi oustaz, gazwatu Mu'ta, muy benn xeex bu métti bu doy waar boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ci jàmbaaram yi, muy Xaaris Ibnu Umayr. Xaaris Ibnu Umayr ne ko: "Kaay, dama laa bëgg a yónni ci Ruum, jëlal lettre ba nga yóbbul ma leen fa ndax ñu tuub dugg ci diine islam." Ba mu ko yónnee moom Xaaris, mu dem ba yegg ci dëkk ba, Sarxabil Ibnu dogaale ko. Sarxabil ba mu ko dogaalee, jàpp ko, nuñ koy faral di waxee léegoo rek, sa ambassadeur bu ñu ko yónnee ci dëkk, waruñu ko rey, waruñu ko fitnaal. Bal moom mu jàpp ko, fitnaal ko ba rey ko. Subhanallah. Ba mu ko déggee, xibaar bi métti ko lool. Mu ne Bilal: "Wooteel asalaatu jaamia." Bilal woote, jullit ñëpp daje. Ba ñu dajee, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen: "Waajal leen, suba bu neexee suñu borom Yàlla dama leen fas yéene yónni. Xaaris bi ma yónni woon, jàpp nañ ko, rey nañ ko. Dama bëgg insha Allah taala ngeen waajal suba ngeen xeex." Mu woo sama ku ñu wax sama turandoo Zeyd Ibnu Xaaris, ndeysaan, macha Allah taala. Xam naa nag moom du woon séeréer, ku ñemewal la, du woon séeréer. Ba mu amiru mbooloo mi.
Moo nekk commandant.
Moo nekk commandant, barakallah. Mu ne bu ngeen yeggee nag, bu la Yàlla nattoo ngeen xeex ñu daaneel la, bi maanaa ñu rey la, bu boobaa na Jaafar jël drapeau ba. Bu ñu reyee Zeyd, na Jaafar jël drapeau ba.
Donc mooy jël commandant.
Jaafar ne: "Ah, kon kii bu ñu ko rey maa jël drapeau bi." Moom newul ne: "Ah, kon kii dee dee, man it baa du ma dee, kon naa teg drapeau ba daw." Déedéet, mu kontaan. Zeyd bañ ko ne suba buñ la joxe drapeau boo daanoo, boo dee na keneen jël, moom mu kontaan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàgge na ma fekk maa ngi dund. Allahu akbar. Mu ne yow bu dee Jaafar daana ngoon, Abdullah ibn Rawaha jël drapeau bi. Ñett ñi mu tudd nii ni suba bu ngeen xeexi jee, ku ci daana no moromam jël drapeau ba, ñoom ñëpp ñu kontaan di ñibbi, kontaan yàqamte suba jot. Allahu akbar. Lu tax ñu yàqamte suba jot? Parce que yàqamti nañu dem Firdaws, fitna yi àdduna ñu daal cay pare, parce que ñu xam ne àdduna bi lu mu yàgg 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 dañu fiy jóge. Saa yoo yeewoo, bu doon 100 at la sax, 100 di wàññeeku par benn benn benn, bisa nga ñëw luy wàññeeku bu yàgg ci jeex. Ci xeex laa fas yéene dem. Mu dajale njabootam ji yëpp, Zeyd na njabootam: "Man de Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàgge na ma ne suba dañuy dem xeex yi, am naa yaakaar du ma dellusiwaat." Mu kontaan. Jaafar def noonu, Abdullah ibn Rawah def noonu. Yàlla dogal suba jot, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale njaboot gi yëpp ne leen: "Bu ngeen demee ci yoon bi, bu leen damm garab, bu leen rey jigéen." Mu jox leen ay ndénkaan yu bare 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 bare. Ñu dem ba ci yoon bi, Yàlla dogal ñu yegg camp fenn toog di noppalu. Ndeke yéefar yi ñoom waajal nañ bay ñëw. Ba jullit ñi gisee yéefar bi seen lim, ñoom jullit ñi ak fa ñett, ñu xaw a afale, xaw a jaxle. Ñu ne tey ñu yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab renfort bu ñu mën a dimbali. Allahu akbar. Jaafar ne leen: "Déedéet, ñu doon ñaan Yàlla pour shahid, benn ñu dem xeexi, ñu rey ñu, ñu shahid dugg aljanna, wala ñii ñu jàppale da leen yóbbu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam." Mooy waaye du ñu yónnee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara. Yàlla dogal ñu jàkkaarloog yéeféer yi, suñu borom Yàlla borom subhanahu wa taala yombalal leen, ñu tàmbale di xeex. Ba ñu tàmbale di xeex, xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi des ci jàkk ji di jiite. Ñi fa desoon mu ne leen: "Kaay leen, toog leen." Ñu toog. Mu ne: "Kaay leen ma nettali leen sama jàmbaar yee xeex bee ñuy xeexee ci Romain yi, ma wax leen ko maanaam xeex ba nu mu demee." Ñi nga xamante ne leen ci naafeq yi ne leen toog, ñu toog di woqante, ne leen: "Déglu leen li muy wax, déglu leen li muy wax." Bi tàmbale na, xeex bi tàmbale na. Ah, xeex ba métti na de. Mu commencé ni: "Allah, subhanallah, rey nañu Zayd, sama jàmbaar ji ma tuddoon ci mu njëkkoon tudd." Yantiqu anil hawa, du waxtu yow soxna si may déglu, bàyyil xel di Yonent bi salaa sallam di wax. Ki mu njëkkoon tudd rey nañ ko, mooy Zayd. Jaafar daw dem jël drapeau ba, moom de naka ci pexe. Ñu dem tuuti, ndeysaan, ñu dagg benn loxo ba, ñu dagg benn loxo ba, mu doo jël drapeau ba ci beneen loxo bi. Naka ci pexe, Yonent bi salaa sallam ne: "Eh, subhanallah, Jaafar dagg nañ benn loxo bi." Ci mu toog ne daggaan nañ beneen loxo bi.
Waaye Abdullah ibn Rawaha daw na jël drapeau ba, ba drapeau ba daanu. Allahu akbar. Naka ci pexe ñu continuer di xeex, continuer di xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ñàkk tooy xepp di leen nettali guerre bi. Naka ci pexe rek mu ne Allah, sama waa ji rey nañ ko. Ñett waaye Xaalid amara nafsahu. Allahu akbar. Ne Xaalid ibn Walid jiital na boppam, doonte tudd ko woon ci ñett ñi. Fexe na ba macha Allah jël na mbooloo ma, jël arme ba teg ko ci loxoom, jiite armée ba, xeex ak gaaña. Fit bi ko Yàlla mayoon, jàkkaarloo ak ñoom, janoog ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, ñu daw daw ñenn ñu ñu jàppale. Naka ci pexe ñu toog, Xaalid ibn Walid jël benn waa ci gaaña ne leen doo leen dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen ne ko guerre ga jeex na te gañe na. Ndeysaan waa ji jël fasam, dafa yegg si rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kaay ma nettali la ni ngeen doon xeexee. Mu ne ko yaa Rasulullah, deme woon de. Mu ne ko Yàlla woon na ma lépp, toogal. Mu toog. Mu ne ko xeex bi nii ak nii ak nii la demee. Mu ne ko yaa Rasulullah, wallaay li nga wax dëgg la, ku ko xamal? Mu ne ko Allah subhanahu wa taala borom hawa. Misaal boobu ñu jël nag mooy oustaz, mooy aaya bi moo xam sànq ne Yàlla borom subhanahu wa taala moo santaane muuraay ci jigéen. Kon soxna yi dañu war a bàyyi xel Yàlla borom subhanahu wa taala. Muuraay bi lu mu tàng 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 tàng, safara borom subhanahu wa taala, inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna la waxoon. Ku mu jël.